Totale la ñu war a def ci état bi, lu soxal institution yi, moo xam ak yenn lois et règlements yi nga xamante ni yëpp daanaka ay xiiroo ak ŋaayoo dafay am. Gis nañ récemment mairie bu Dakar ak code électoral bi li mu wax, ak aussi code des collectivités territoriales. Ndax aussi jotul ñu indi ay coppite yu bëri ci institution Sénégal yi?
Waaw, lépp loo gis dañ koy waxtaanee. Coppite balaa moo am, dañ ci waxtaanee, xool les tenants et les aboutissants balaa nga koy def, xool ba xam après boo ko defee du am leen lu ma la yàkkal. Waaye balaa nga koy def tamit, balaa nga xaa def, il faut nga woo ñi nga xam ne ñoo ŋànk ci wàllum justice. Ñi nga xam ne ñoo ŋànk wàllum justice, ñooñu faa nga woo leen te wax ak ñoom. Te position bi ngeen toogee, position de sentiment de comment dirais-je, de kii la, de vengeance la. Te loolu defarul ab réew, yóbbul fenn réew, maanaam jëmale ko fenn. Nañu bàyyi vengeance yi, xool.
Jublu si liggéey bi.
Jublu ci liggéey bi. Te liggéey bi mënul dem de. Liggéey bi nii du dem. Mais est-ce que gars yi ñu ngi déglu Bougar Diouf?
Bougar Diouf.
Bougar Diouf, gars yi ñu ngi koy déglu. Pas de manière superficielle, maanaam gars yi tamit, j'appelle que les Sénégalais, bu ñuy déglu nit, nañu xool au fond, bu ñu xool li ci kaw rek. Parce que am na ñu bari, dama seetlu ni dañuy déglu Bougar ci lu muy ŋàññi ñoom Sonko. Am na ñoo xam ne loolu rek moom moo leen ci neex. Te ñun nekkuñu foofu. Sénégal nekkul foofu. Nekkul ni ay diw, ah, ñu ngi koy rabaisser de ñun, waaw, voilà, yokkal na volume bi jóg, xawma lan na lamp yi tàkk, na biir na gën a kawe. Ñun nekkuñu foofu.
Merci.
Mais dafa am lu muy wax loo am importance.
Muy lan?
Xam naa ba xam, parce que xam naa peut-être bokkul sax carrément ci sujet bi. Muy maanaam, waaw, kii wàllum budget de fonctionnement et budget d'investissement bi. Mu ngi ci wax lu am solo. Te loolu bu fekkee ça c'est avéré. Bu fekkee c'est avéré, bu fekkee loolu dëgg la. Non, parti Pastef dañuy yàpp.
Merci.
Vraiment.
Merci beaucoup. Ndack Samb, APR gis nañ leen récemment, ñoom itam ñu def benn secrétariat exécutif, daal dinañ fay defaat ay nomination yu am solo, moo xam si ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk parti bi ak nouvelle génération bi nga xamante ni daanaka ñoom ñoo ŋànk li ni mel yëpp. Waaye li doy waar si yëf yi mooy Waly Diouf Bodiang, directeur bu port bi ñu doon wax sànq ni moom nee na APR waratul exister politiquement si langue politique bu Sénégal dans un pays normal. Daanaka noonu la ko waxee, waroon nañ ko tas bu yàgg, parce que jàpp na ne lépp fépp fu réew mu toll rek tey si wàllum njombe, parti boobu di Alliance pour la République moom moo ñu fa yóbbu. Ndax tey propos yooyu noonu, bon, nekkul propos yoo xamante ni een la jëmale si parti bu APR, mais surtout itam APR ak taxawaay bi nga xamante ni am nañ ko, nomination yees yi nga xam ne moom moo am si parti bi, lan la mën a apporter politiquement si doxalinu gouvernement bi actuellement si wàllum kujje politique bi?
Bon, déjà ñi nga xam ne ñoom lañ fa fal, dañ leen di féliciter parce que gis nañ ne jeunesse bi rek la andi. Teg leen fa. Xam nga, dissoudre APR moom, Pastef bu ko dissoudre, wax dëgg fa ne Yàlla, 1-1 lay doon, ndaxte Pastef ci reñu APR dañ leen qualifié woon de terroriste, qualifié woon de parti boo xam ne nii financé par des lobbies. En tout cas bëri na yi nga xam ne nii ñoom lañ leen qualifié woon ba mujjanteel bi ñu naan ex Pastef. Ex Pastef boobu nag, peut-être Waly Diouf Bodiang dafa bëgg a fay ñu naan ex APR. Xam nga, bu nekkee ci ay fay wante la ñuy gouverner moom, dina doy waar. Xam nga, y a d'autres priorités. Moom li mu wax moo di biir Pastef, biir APR dañ ko war a dissoudre parce que dafa am ay malfrats yu fa nekk, dafa am ñoo xam ne nii ay bandits financiers lañ, dafa am ñoo xam ne dañ doon recruter ay nervis, dafa am ñoo xam ne nii ñoo rey seeni ay doom, moo tax ñu war a dissoudre APR. Xam nga, loolu dafa sori. Dama leen xamee nga xam ngeen ne nit ñi ñoo rey seen ay doom, xam nga ni ay bandits financiers dañ fa, ñu jàpp leen ñëpp tëj, comme ça ngeen gouverner. Peut-être man am naa yaakaar ne bu ñu jàppee waa APR yëpp tëj, wax dëgg dëkk bi dina neex, parce que bu nekkee amatul opposant ci réew mi, Peut-être Waly Diouf Bodiang dina xëy journée lëmm du tweeter. Non mais sérieux, peut-être loolu dina am. Dina toog journée lëmm du tweeter, day toog liggéey fa nga xam ne nii moo di ca port autonome de Dakar, pour port autonome de Dakar mën a su jógaat, parce que nërmeelu nañ bu baax a baax. Man, ma question, je pense que moo nekk question wu ñu bëree bëri: président Bassirou Diomaye Faye, lan lay xaar dàq Waly Diouf Bodiang? Parce que Waly Diouf Bodiang amul respect pour kenn, du pour moom sax, moom le président, parce que day wax ak moom directement, on dirait que c'est à lui de donner des ordres au président de la République. Dissoudre APR, pourquoi? Man, je comprends pas. Dañoo jàpp ne ay sàcc dañ faa nekk, nañ leen jàpp tëj, ñu noppal ñu. Dañoo jàpp ne dañ doon recruter ay nervi, nañu am ay preuves, yóbbu leen ñoom ñëpp ci kaso bi, point barre. Bu ko defee ñoom ñu lijjanti réew mi. Mais mënoo APR su ñoom suñu génnee wax, yow nga tontu, ñoom suñu génnul wax, yow nga wax, mais doo comprendre. Macky Sall, je pense que c'est normal mu xoolaat ne sama parti bi kat jot na jeunes yi nekk ci kaw, mu teg leen ci kaw, te ñam mu teg ci kaw nekkuñu ñoo xam ne nii dañoo manqué expérience. Bu nekkee jàng bi mu ngi fa, bu nekkee vision bi mu ngi fa. APR ñoom ñoo gouverner dissoudre Pastef, Pastef di gouverner bëgg a dissoudre APR. C'est normal de, parce que fay wante lay nar a doon, fay wante la nar a doon. Voilà, mais ñoom dañ leen wax, dañ leen fale, ñoom dañoo waxoon ne bu ñu ñëwee dañuy andi rupture. Je pense que Bale aussi ci rupture la bokk, wala bokkul ci rupture? Li nga dundoon yëpp nga teg ko nële de côté, andi lu bees. Ñoom loolu la ñu waxoon. Ñoom bu nekkee ku leen xoq ñu okk ñu xuri la, mais xuri wante 5 ans après, buñ la laajee sa bilan, lan ngay joxe? Jàpp naa diw, jàpp naa diw, jàpp naa Farba, jàpp naa Abdou Nguer, jàpp naa diw. Mais loolu du ay bilan. Ay bilan, xam nga mooy lan? Macky Sall ba muy dem mu ne bàyyi naa fi BRT, ba muy dem mu ne bàyyi naa fi TER, ba muy dem bàyyi naa fi ay université, bàyyi naa fi lii, bàyyi naa fi lee, bàyyi naa fi lee. Man mënuma comprendre yéen ngeen nekk di gouverner, mairie bu Dakar moo leen ëpp réalisation. Man mënu laa mënut a comprendre si boppam ci ñoo xam ne nii dañ leen fal, niñ leen falee historique, jógee prison dem palais. Et man, le président Bassirou Diomaye Faye mu nekk koo xam ne ñëpp ko respecté déjà. Diomaye, man gisuma ki nga xam ne ni respecté wu ko ci réew mi, parce que doxeewu ko, waxeewu ko, wanewul benn ñàkk fayda woon ne nekkul koo xam ne un deux trois lu mu wax, lu ñorul mu wax. Au moins lui mu ngi ci fi mu toog. Ñu bëri nag nee nañ feesul chaise am. Après loolu dem 2029 peut-être dina Sénégalais ñoom dinañ décider. Mais jot na moom tamit mu jëlaat li nga xam ne nii moo di reen yi, parce que yow munoo ànd ak ay nit. Dëgg la, moo nekkoon le numéro 2 de Pastef, mais tey nekkatul le numéro 2 de Pastef, tey dafa nekk le président de la République. Minimum de respect pour lui ci ñi nga xam ne ñoo di les DG ak ñi nga xam ne ñoo di les PCA. Dissoudre l'APR, man gisuma wax dëgg fa neex Yàlla li nga xam ne nii moo di utilité bi. Bu ñu dissoudre APR, yow da ngay xëy day yokk sa ndékki dara wala?
Non, non.
Day yokk sa reer dara? Day yokk sa transport dara? Noonu wax ma, dissoudre APR ban objectif la, ban njëriñ la ñu amal, ban njëriñ? Man xawma ko. Bu li ma la wax man dafa simple: bu nekkee ay bandi ñoo fa nekk, ay malfrats ñoo fa nekk, ay sàcc ñoo fa nekk, APR ak ñoom nu ñu toll yëpp, jël leen ñëpp ngeen yóbbu ci kaso bi, bu kenn des.
Finalement
Même alliés yi sax bu ñu des. Léegi bu ñëpp duggee ci kaso yi nag, parce que ñu ngi construire, ñu ngi waaj a construire yeneen neuf kaso, nañ ko réserver pour waa APR. Léegi bu ñu fa demee ñoom ñëpp, xëy na après ñoom dinañ taxaw liggéey, parce que man gëm naa ne Waly Diouf Bodiang, tant que jàppuñu waa APR, du liggéey. Te man damaa bëgg mu liggéey. Donc nañ jàpp waa APR.
Port bu Dakar, troisième la woon Afrique de l'Ouest, actuellement ñu ngi cinquième.
Ndadde.
Cinquième pour port yi nga xamante ne nii.
Ndaare lañ jëm.